Xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg sëlmal ngir ñu xuusi baxrul muhiit.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg.
Xam naa waxtaan bi du gudd, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel Seydi Mouhamed, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban fi hadhihi aljamaa, jamaatu mubarak, macha Allah. Hadhihi aljamaa ahlu Cheikhul Xayri, macha Allah, kullum yuhibbu mawlana Cheikhul Xayri mahabbatan haqiqiya. Barakallahu fikum, ahlan wa sahlan wa marhaban fi hadhihi aljamaa ñaa hay sukunna, incha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbokki taalibe yëpp, di ndokkeel jigéen ñi, di ndokkeel góor ñi, di ndokkeel mag ñi, di ndokkeel ndaw ñi, di ndokkeel mboolem suñu gan yi. Ku ci mel ni, xam naa duñ gan sax, waaye ñun dañ leen di wàccuwaay gan, ndax ñu ngi soog a ànd Boubacar, macha Allah. Kon ñu ngi leen di teral, ñu ngi leen di tatagal. Ñu ngi nuyu tamit Seydi Abdoulaye Diop ak Seydi Omar. Kii tamit Cheikh Jamakul, moom it muqaddam la, Tamba la nekk. Moom ci avant gàmmu la defoon te ji gàmmu Medina bi passé. Yaakaar naa yaa ngi soog a ñëw, Boubacar, macha Allah. Muy góorgóorlu foofu bu baax. Ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla ubbi mbooloo mu bëri ba déwén bu ñëw mu ànd ak mbooloo mu bëri. Ala kulli haal, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Barab bi barab la boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko jàngale, te xalifa Yàlla lépp lu mu jàngale, maanaam Yàllaa ko jàngale. Xalifa Yàlla lépp lu mu jàngale, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Bàyyi day wax ne bihi wa ilayhi fiihi anhu tasarrufi muraadi muraadul xaqi wala abdu kal qalam. Bàyyi nee na maanaam mboolem doxalinam, mboolem tasarufaatam, mboolem yëngatoom, bihi ci Yonent bi la nekk, waaye tamit wa ilayhi ci Yonent bi rek la jëm, waaye tamit fiihi ci biir Yonent bi tamit lay nekk, waaye anhu tamit ci Yonent bi lay bàyyeekoo. Kon mooy Yonent bi moo ko ndar kap ci lépp. Sama namu namu nag mooy namu namu Yàlla. Wala abdu jaam bi kal xalam dafa mel ni xalimba rek. Kon xalimba xam ngeen ne luñ bind bind ko, luñ bind bind ko, waaye moo ko bind. Xalimba luñ bind bind ko, waaye moo ko bind. Ñu dafa wax ne Yàlla ba muy amal alam bi, xalimba ga moo de bàyyi. Bàyyi lañ bindee lawul mahfuus, dégg nga, wala abdu kal qalam. Kon bàyyi du moo bind, waaye kan mooy bindee ci bàyyi? Bàyyi lañ bindee, comme bàyyi xalimba ga, xalimba du bind. Bàyyi xalimba la, xalimba moom du bind, waaye dafa am ku koy téye bind. Bàyyi lañ bindee lawul mahfuus. Lawul mahfuus nag luñ fa bind boo fa demee gis ko fa. Te gaa yi liñ def lawul mahfuus, loo ko bind doo ko gis. Te lawul mahfuus lépp luñ fa bind du effacé wu. Kon nag maanaam niroo xalimba taxut a nekk xalimba, niroo lawul mahfuus taxut a nekk lawul mahfuus, te bëri na luñ niroo lawul mahfuus du lawul mahfuus. Waaw, kon nag su ko defee, kon fii nii ñu teew, maanaam Yàlla ci boppam moo bindee ci Baay Ñas ci liñ sukkandiku pour ñëw teew fi Boubacar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Baay Ñas radiyallaahu anhu, ndimbal li ñu defal ci Cheikh amuñ ko ci moom. Maanaam buñ bëggoon a sukkandiku ci waxu Cheikh Tidiane pour gëm Baay, doo xam ban wax ngay jël, waaye boo bëggee sukkandiku ci waxu Baay pour gëm Cheikh, di nga am ay wax yu bëree bëri bëri. Rawatina xasida bi nga xamee ne ñëpp xamee nañ ko xadara bi, dem na ba nga xamee sax waa xadara bi rek ñoo ko ñemee wax, te du ñun rek ko war a wax nag, ñëpp ko war a wax. Waaye nag ñoo toll ci jamono boo xam ne nit ñi su dara feeñee ci nit Ñu jàppee ko wujji, lépp lu feeñee ci moom duñ ko bëgg a wax, ndax dañuy bañ buñ ko waxee nit ñi xool ne dii kat ci diw lañ ko njëkk a déggee. Léegi nag ku bëgg daraja, ku bëgg daraja doo man loolu, ku rëy doo man loolu. Moo tax nga naan alhamdulilah bi ami kaana, xanaa waa Seydou Aba rek ko moom. Loolu jamono moo bindee noonu, njiit yi dañu rëy, duñ bëgg ne lii kat ñun ñoo fi njëkk diw, waaye kenn mës koo déggee suñu làmmiñ, kenn mës koo xam, suñ ko waxee kon si diw lañ ko jëlee. Léegi nag loolu kibru la, kibru baaxul. Te pourtant boo ko jëloon di ko leeral, mën naan ci sa làmmiñ ñu bëri xamee ci mbir mi ñëw, xadara bi yokk. Mais kibru day tàddeel nit, bëgg daraja day tàddeel nit. Loolu tax nag nga naan xanaa xadara Seydou Aba rek ñoo koy wax. Beneen bi tamit mooy képp ku ko wax, est-ce que soo ko waxee suñ la attaqué di nga mën a lay? Waaye nag ñun dañu wax ne képp ku bëgg a waxtaan ak Cheikh, waxtaanal, suñ la attaqué ñu xeex. Xanaa loolu yomb na. Ah, maanaam yow waxal loo neex ci Cheikh rek, waaye ñun buñ la attaqué bàyyi bàyyi, ñun danañ ko xeex. Ndax nekkul daf nit ki dafa am capacité yëpp. Dafa am ñoo xam ne yenn capacité lañ am, mais amul yeneen. Mais nag soo amee nag ku la jege koo xam ne am na capacité yëpp, yow li nga mën def ko rek, li mu des moom dana ko mottali. Kon moo tax képp ku bëgg a wax Cheikhul Xayr rek waxal. Ñun nag Yàlla dafa boyal ci ñun Cheikh. Xam nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa wax ci at-Tayfun Sara, mu ne ilayka wa illa faraka ibu lam tasir lisaaniya talqun fiika wa kullun nuwama. Bàyyi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ma déparé rek ci yow laa jëm, fu ma mënti dem ci àddina bi ci yow laa jëm. Bu dul loolu nag, bu ma jógee rek te taxoo ma jóg, wala sa mbir taxu ma jóg, wala li may liggéey jëmut ci yow, farakaay waruwaay lam tasir du dox. Maanaam bu doon mbaam la day taxaw, bu doon oto la day taxaw, bu doon saxaara day taxaw, bu doon avion day taxaw. Ma jóg rek sama mbiri bopp du dem. Heure bu ma jógee rek Yonent bee tax, wa illa farakaibu lam tasir. Waaye lan la ci teg mooy lisaani talqin fii ka, sama làmmañ dañ ko boyal ci yow, yow rek lay wax. Sama làmmañ dañ ko boyal ci yow. Moo tax ñun suñ làmmañ dañ ko boyal ci Cheikh. Léeg-léeg nit bëgg laa mere, fekk yow da ngaa feebar, yow da ngaa feebar ci Cheikh. Waaw, yow amoo contrôle sa diggante ak Cheikh. Maanaam mënuñ la régler, bu doon machine nga tamit mënuñ laa régler. Waaw, bu doon machine nga mënuñ laa régler. Li am rek mooy laa imi farsin daxaani, mooy yow mi yedd nga yërëm ñu rek. Waaw, xad daxaani maa daxaani, ñuy jommal jommal lañu. Beneen bi bàyyi ne woo kullu nuwama, gaa yëpp ngi nelaw, gaa yëpp ngi nelaw. Dégg nga, moo tax am na ci mbir moo xam ne gaa yi dañ ci nelaw. Dégg nga, waaye ñun Yàlla boyal ñu, boyal ñu suñu làmmiñ, comme ni Yàlla boyalee làmmiñu Cheikh Ibrahim ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, ñun ñu roy Cheikh Ibrahim ci buntu boobu, ñu boyal suñu làmmiñ ci Cheikh. Ilayka wa illa farakaay lam tasir lisaaniya talqun fiika. Làmmiñ bi dañ koo boyal Yonent bi rek, Yonent bi rek. Ñun nag suñu làmmiñ dañ koo boyal ci Cheikh. Léegi nag kon su ko defee, waaye nag ku jàng alhamdulilah daamikaan yi dañuy gis, dañuy gis de. Ah, te mbir nag soo ca bokkee doo da nga bokk ci ñu koy feeñal. Waaw, doo ñàkk bokk mukk ci ñu koy feeñal, te mbir mi ñun dañ cee bokk. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, gis nga alquran bu ñu fii rawantee rek mooy seetanteel alquran. Waaye bu dee jàng bi rek ku nekk mën naa mokk alquran, waaye seetantal, wa iza quri'a alqurana fastami'u lahu wa ansitu. Dégg nga, alquran dañ koy déglu, mais tamit dañ koy seetantal. Afala yatadabbaruna alquran, ndax ñoom duñ seetantal alquran? Su ko defee fa yaarifuuna, bàyyi mu ne pour ñu xam ko, ndax seetantal mooy jur xam-xam. Am ala qulubihim aqfaluha, wala seen xol yi dañ koo xomb, dañ koo tëj, fa yafhamuunahu, kon ñu dégg alquran. Kon su ko defee ñun dañuy seetantal waxu Cheikh Ibrahim. Bàyyi Ñas radiyallahu anhu bu waxee alhamdulillahi bi ami kaana, ñu ne at mi ci boppam dañ ko war a seetantal. Waaw, maanaam bi ami kaana, ci atam kaana, at moom war nañ taxaw xool lu tax bàyyi di sant Yàlla ci at mi. Lan moo xew ci at mi? Xanaa du at comme at yi rek. Xanaa du at comme at yi.
Ba pare mu nekk wax yoo xam ne mbokk mi wax na ko léegi, mag ñi ànd ak Baay, ku nekk la Baay wax ci yow, say njaboot téye nañ ko. Say ñi askanoo ci yow, ña ngay jël wax ja di ko noose, fu ñu waxtaanee ci moom, loolu la ñu indi. Mais alhamdulilah daami kaana nag wax la joo xam ne képp ku jeex ci Baay da nga ko war a téye. Maanaam képp koo xam ne yow da ngay dund Baay Ñas, da ngaa war a dund alhamdulilah daami kaana. Koo xam ne nag da ngay dund Baay laa wax de, waxuma koo xam ne da ngay dund benn muqaddamu Baay, waaye koo xam ne da ngay dund Baay Ñas, parce que Baay lépp lu mu sant Yàlla, soo jeexee ci moom war ngaa sant Yàlla. Su fekkee jeex nga ci Baay laa wax, su boobaa war ngaa sant Yàlla. Kon nag Ibou Diouf muy woy saxaar bu dee lonk ay wagon, Baay mu ngi ko lancement ci alhamdulilah daami kaana. Loolu mooy saxaar bu dee lonk ay wagon, beneen gaar a tax. Baay moom mooy alhamdulilah daami kaana, wala Baay di lancement yee saxaar gi, dégg nga, mu ngi waaj pour lonk ay wagon, yoon wi la jëm, Ndar la jëm, dégg nga, Rosso la jëm, dégg nga, Irkis la jëm, Irkis mooy fii yëpp, dégg nga. Kon alhamdulilah daami kaana mooy tolloog saxaar bu dee lonk ay wagon, beneen gaar a tax. Gaar boobu nag mooy fii, góorgóorlu leen teew sa gaar. Fii nag iccaar rek, góorgóorlu rek ñoo fi ñëw. Waaw, góorgóorlu ci ban bunt? Du maanaam mbiru Cheikh, maanaam da laaju góorgóorlu ci ut dalil, maanaam di xiyaas, di nattale pour am gëm ko. Cheikh laaju loolu. Baye Niass moo laaj ngay xiyaas di ut dalil pour gëm Baye. Bu moo xalif Cheikh Tidiane, bi maanaam seet ci waxu Cheikh Tidiane pour gëm Baye, loolu góorgóorlu la laaj. Waaye Cheikh ci waxu Baye Niass pour gëm Cheikh laaju góorgóorlu. Léegi kon lan la laaj? Mooy góorgóorlu pour bakkan yi. Waaw, bakkan yi, ci bakkan yi lañ war a góorgóorlu, parce que fii teew fi, il faut nga góorgóorlu ak sa bakkan. Waaw, bagoo bu xomaat bëri salte bi yem marchandise, dañ koy xalangal sa baa gaar ma. Kon ku mënta ñëw rek dañ laa wekki, parce que da nga xomaat ba pare da nga bëri salte, te leer Yàlla ku xomaat ku bëri salte duñ ko yebal, waaye set wecc wa ilaa duñ la yekkal dara. Léegi li ñuy def mooy dañ koy wekki rek, xalangal ko ca gaar ba mu bàyyee ko. Léegi nag su boobaa ñun tôlier yi, ñun ñoo amaat liggéey ci yow. Ah waaw, bu baax bagoo kay bu xomaatee bëri salte, dañ koy raxas ba pare tôlier ko, seet ñu ko yóbbee ci camion mu dem ci saxaar ba. Bagoo yooyu nag moo dem mëj soo bu soppeeku faase, mëj soo boo xam ne mujj na nekk kàccoor. Kàccoor mooy ko wàcc yoon. Moo tax ku wàcc yoon ci pays bi rek, foo ko fekk rek nii lay mel. Waaw, foo ko fekk rek du yem marchandise su Cheikh Ibrahim bi. Jëmmi mëj soob xol ba faase. Waaye yeewu leen, bët set na, bàyyi leen seen nelaw. Soldaar warta tardé rappel. Soldaar bu ci jéem ndigalal buur, léegi nga dem ci mbaam. Waaw, yàlla na ko bu loolu. Mbaam moomu nag, kii ci iir tey mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Ndax nit bu jàngee téere yi te jëfewu ko, mbaam la. Kon mbaam yi da nga leen di xàmmee, mbaam yi da nga leen di xàmmee. Li Alquran tuddee yahudi mbaam, lan la lu ko waral? Mooy jàng nañ Tawraat, xam nañ ko, waaye jëfewuñ ko, moo tax topp yonent. Kon ay mbaam lañ. Kon mbaam yi du ay mbaam rek yooyu gis ñuy dox. Am na ñuy sol dara, kaalawu, yett faas, yaa ngi dégg, yooyu ñu wax na ko, dégg nga, fekk ay mbaam lañ. Wa man qara al ilma wa lam yajid fahman wala nuuran yaquudu ila al xaqi kamasalil ximaar. Waaw, képp ku jàng xam-xam te xam-xam mu yem ci téere Baay, waaw, walam yajid fahman wala nuuran yaquudu ila al xaqi kamasalil ximaar. Kon nag su ko defee, surtout ilaa xayin muraadi kaana, nañ bàyyi xel xayu boobu. Maa ngi dem ci gàddu goo xam ne sama namu-namu fa la nekk, te Baay wax na ne léegi ne sama namu-namu mooy namu-namu Yàlla. Kon maa ngi dem ci gàddu boo xam ne namu-namu Yàlla fa la nekk. Te xam ngeen ne Baay namu-namu Yàlla la, moo tax Abdoulaye Wuld Baay wëri ko. Li Abdoulaye Wuld Baay defal Baay la Baay defal Cheikh, même égalité la. Waaye bu Baay bi sax moo gën a leer, ndax Baay da ko bind. Abdoulaye Wuld Baay la lay nett jaar na Tëngéej, jaar na nangam, mais binduñ ko fenn. Xisa bi mën naa am, mën naa ñàkk am, waaye li la leer moom ñëw na kër Maam Alaaji Abdoulaye, waaye fii la jaar, yooyu yëpp dañ la koy nett. Mais Baay moom dafa bind, te même affaire bi rek la. Abdoulaye Wuld Baay dafa wëri, Baay wëri, te wëri Baay Ñas bi, Baay def na maa ngi dem fu nekk ci àddina bi, Maa ngi dem fu nekk ci àddina bi, asiru ila kulli buqaatillah, bépp barabu Yàlla rek maa ngi fay dem. Dégg nga, barab boo xam ne barabu Yàlla la, maa ngi fay dem, te barab yëpp barabu Yàlla la. Dégg nga, amaana ma gis sama mbébét mooy ponkal mi. Kon nag laa shakk ne kon jaraar yi moom barabu Yàlla piir la, ndax mooy gàdd gi nga xamee ne fa la Baay wax ne muraadi, te muraadi ay muraadullah, sama namu-namu Baay, namu-namu mooy namu-namu Yàlla, mooy namu-namu yonent bi, mooy namu-namu Cheikh Tidiane. Dégg nga, kaana foofu la nekk. Léegi nag kon su ko defee barab boobu barab la boo xam ne Baay mu ne barab yëpp gàdd la boo xam ne gàdd yëpp moom la ñuy ndamoo. Loolu jar na toog xelaat. Xayin bihi yafxaru kulla xayin, dégg nga, yafxaru kullu xayin, gàdd yëpp moom la ñu puukarewoo. Kon barab bi barab la boo xam ne ñëpp koy puukarewoo. En tant que nit boo ko puukarewoo, barab bi nga nekk puukarewoo ko. Fi ne nii fu waay dëkk ci àddina bi mu ngi puukarewoo Boubacar. Soo bañee Boubacar ba mu toll foofu, wàcceel suuf si rek. Ah, xayin bi yafxaru kullu, maanaam bépp fépp fu nit nekk di ko dund rek, suuf soosu mu ngi puukarewoo suuf si. Léegi nag su fekkee bañ Cheikh yi yem na la noonu, dégg nga, fal yaxul taxta ardi, na nga ne li Yàlla waxoon rek, wàcce sama kaw suuf si rek, parce que suuf si nga nekk mu ngi sàbbal di puukarewoo barab bee. Kon problème bi fii la nekk. Fa bu dee famille la, famille bi nga nekk, lisaanu xaalu famille bi mu ngi puukarewoo famille boobu. Xayin bi yafqaru kulla xayin asraaru qaa'idatu lil xay. Gàdd boobu nag may na famille bi ne ci biir gàdd gi, famille bi ne ci biir gàdd gi mooy ahlul xayr, nga xam ne ñoo nekk ci biir jaraar yi, ñoo nekk ci biir gàdd gi, ñoo may daraja gàdd gi ba gàdd yëpp di ko puukaroo, surtout ilaa xayin muraad yi kaana fil xay, mu ngi ci biir gàdd gi. Moo tax Misri dafa wax wax ju neex, mu ne inna ahlal xayri, mu ne famille Cheikhul Xayri mooy ahlal xayri, mooy di dégg nga ak baaya famille boobu, xayma boobu. Misri nee na hiya xaymatul gës fi mu laana. Loolu mooy lan? Boo demee ci dëkk naar yi, dëkk bi dafay am ku ñu wax ñoo xam ne kër goo xam ne ñoom ñooy sang dëkk bi. Képp ku rey gëlëm sa kër, da ngay jël dënn bi yóbbul ko sang dëkk bi. Ñoom ñooy lekk dëkk bi. Ku rey gëlëm rek, maanaam kilifa dëkk bi, sang bi moo ñoo koy lekk. Misri nee na nag famille Cheikhul Xayri bi mooy papaay Cheikhul Xayri ak yaayam ak seen njaboot, dégg nga, ni dënn gëlëm mel si gëlëm, nga xam ne sang bi rek koy jëfandikoo. Léegi nag ñoom seen famille bi ñoom ñooy dënn Yàlla bi, ñooy famille bi ñeel Yàlla, ñooy famille bi nga xamee ne ak gës fi mu laana, ñoom ñooy dënn bi ci Yàlla. Léegi nag luy dënn, maanaam dënn moom ñu ne sang dëkk bi rek moo ko moom. Misri nee na famille Cheikhul Xayri ñoom Yàlla, ñoom ñooy dënn bi ci Yàlla. Leneen lépp mën nañ ko jox ñeneen, waaye dënn bi moom sang dëkk bi rek la. Famille yëpp mën nañ leen jagleel ñeneen, waaye famille Cheikhul Xayri nag ñoom ñooy dënn bi ci Yàlla. Misri moo wax loolu, mu ne famille Cheikhul Xayri bi noonu lañ mel ci Yàlla, bi nga xam ne dënn bi sang dëkk bi rek ñoo koy jëriñoo. Famille Cheikhul Xayri ñoom ñooy dënn bi ci Yàlla. Kon mooy famille bi nga xamee ne fa la moo la Cheikhul Xayri feeñee, maanaam famille boobu ñoom Yàlla lañ ñeel. Tànk yeeg bopp yeeg gannaaw geeg ñooñu mën nañ ko jox ñeneen, waaye moom Yàlla lim taamu ci gëlëm gi mooy dënn bi. Ah waaw, ñoom ñooy xool Yàlla bi. Te boo xoolee dëgg-dëgg di nga xam ne islam, gannaaw bi ñëpp duggee ci islam, dañ ne leen aywa léegi dem leen ci xayri. Bi Alxuraan waxee waxtasimu bi hablillahi, jullit ñëpp waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Hablillahi mooy Alxuraan yi, ñëpp téye leen ci Alxuraan bu kenn baax. Ba aaya jooju jeexee, lu ñu ci topp? Wal takun minkum, waaye yéen jullit, yéen xeet yi, na am benn mbooloo bu génn. Mbooloo moom mooy jamaa Seydi Obat. Yaa ngi dégg, lii Alxuraan la. Ñun suñu jamaa bi du ñoo ko créé nii de, Alxuraan la ko wax bu yàgg. Yaa ngi dégg, moo tax léeg-léeg nga dégg gars yi di nax naan am na ñoo xam dañu naan ñun fii lañu dalil, parce que ñoo amul dalil moo tax. Dégg nga, Mais alquran moo ne xeet bi, yéen xeet bi, yéen laay waxal, yéen ñëpp jàpp leen ci alquran. Waaye nag wal takun minkum umma, ay jamaatun minal umma, ummatun minal ummati. Dégg nga, ñoo xam ne yad'uuna ilal xayri. Kon xayri moom du oote, dañuy oo nit ñi ci moom, mais moom du oote nit ñi. Yad'uuna ilal xayri moom mad'u la, dañ koy ooteel rek, mais moom du oote. Léegi nag kon na am benn xeet, benn mbooloo bu génn ci xeet bi, oo jullit ñëpp ne leen aywa, ñoo leen ci xayru. Loolu alquran bu leer nañu la. Dégg nga, kon ñaari oote yi, gannaaw bi nit ñi leen ooyee ci islam, fañ jëm mooy xayru. Léegi nag ku àgg, àgg nga, ku dee ci yoon bi amul problème, ku nanguta dem amul problème, ku nanguta yi amul problème, mais ñëpp war a ñëw. Yad'uuna ilal xayri, te loolu Yàlla ko wax. Waykat bi nee na wal takun minkum ummatan. Kon laaxoot mooy fan? Wal takun waxtasimu bi hablillahi jamii'an fan la, ci ban xadara? Ci xadara yonent bi. Ah, léegi nag ko aw ci ndigalam. Waaw, léegi aw ci ndigal rek ak ñàkk aw ci ndigal moo ci nekk, mais ku aw ci ndigalam rek, yaa ngi dégg, xam ilaahi naasot. Waaw, du jamono du malako, da ngay romb jamono, romb malako, ne coow wàcc biir naasot. Yaa ngi dégg, foofu la xayru nekk. Dégg nga, ku agsee gul rek yaa ngi ci yoon bi. Dégg nga, ku ne ci yoon na te àggee goo, àggagoo, du loolu moo waroon namu namu bi. Lu ne nag mën na laa téye ci yoon, parce que am na ay bandi yu ne ci yoon bi yoo xam ne, dégg nga, dañu jàpp ni ñi dinañ am fu ñu leen di ceene. Loolu day am. Dégg nga, ci jabaroot bi am na, ci malakoot bi am na, ci mbësër yëpp am na yoo xam ne dañ lay kal ne la doo dem. Waaw, am na kasiiran minal mudda'iina sadda naas. Waaw, bàyyi bu ñëwee ba ca malakoot daf ne ku ñëw ba ak ci man yarxal. Booy dem nag sëriñ booba ci yoon ngay jaar, mais danaa ñu taxaw ci yoon bi ne doo dem. Anna kasiran minal mudda'iina sadda naas an sabilillah. Sabilillah fii mooy diggante malakoot ak naasoot. Waaw, boo ñëwee ba ci bàyyi foo jëm? Yoon bi ci diggante bàyyi Seex la, ci bàyyi ngay jógee ñëw Seex, yoon wi ngay jaar nag dana am ñu la taxaw ne la doo dem. Anna kathiran minal mudda'iina sadda naas, ne la dinañ fi demee, dinañ fi jàllee, an sabilillah. Noonu la amee ci diggante jabaroot ak malakoot, diggante Seex Tijaani Baay, am na ñuy kal nit ñi ne du ñëw ci Baay. Noonu la amee ci diggante Seex Tijaani yonent bi. Léegi kon jamono bu nekk lii dafay am. Day am ay ñoo xam ne ñu ëpp ci ñuy oote, ñu ne dañuy ooteel diina, dañuy kal nit ñi ci yoonu Yàlla. Ñooñu ana ñu tey? Ñan ñooy kal nit ñi ci Seex? Ah, ñan la? Ñu ne Baay, lan moo waral lii? Lan moo waral lii, Cheikh Ibrahim? Mu ne bi adamil istiqaama, jubuñu. Kon bàyyi xel ne lu ëpp ci ñuy oote, kon ña ngay oote waaye jubuñu. Buñ juboon duñ kal nit ñi ci yoonu Yàlla bi. Léegi nag imagine wa man intasaba ilallah wasaara, koo xam ne da nga doon askanoo ci Yàlla, ne da ngay liggéeyal Yàlla, da ngay dund Yàlla, nga dem ba mujj wasaara yesu naas, ngay kal nit ñi ci Yàlla. Ah, nga dem bay tëj nit ñi ne duñ dem ci Yàlla, te yow nga ne ci Yàlla nga ne, nga dem bay kal nit ñi ci Yàlla. Faqad baaraza laahu bil muhaaraba. Ah, yow koo déclaré xeex, Yàlla ci boppam nga déclaré xeex, ndax nit ñi fi ñu war a jëm soo ne duñ dem noonu kon la, te man aadaani waliyan faqad aazantuhu bil harbi. Bàyyi ñu ne ko kooku fu muy mujj, mu ne wasaara fi xaysi ahlil inkaar, kooku mu ngi ci groupe inkaar kat yi léegi, al asqiya, ñu texeadi yi, kooku du texe. Kon nag yoon wi bàyyi moo ko xàll, muy barab boo xam ne namm na moom fa la nekk. Dégg nga, bi hubbihi axyaa, bëggeelam moo may dundal. Bi hubbihi mooy bëggeel gi, mooy bëggeelu Cheikh Ibrahim ci moom, maanaam bëgg gi ko bàyyi bëgg, axyaa mooy dundal bàyyi, ndax mahaba bi dafay jot mëdët, mbëggeel mëdët moo koy dundal. Bàyyi bëgg gi mu ko bëgg dafay jot mëdët bi bàyyi ko ci waa ji di ñëw ci bàyyi, bàyyi di ko dundee. Waaye du yem ci di ko dundee rek, daf ciy dundalaale waa këram. Maanaam dépasse bi ëpp na la yow, da nga ci dund, sa njaboot dund ci. Mooy bi hubbi ahya wa yahya hayyi. Bàyyi dafa wax ne raqiitu sural irfaani jubtu mafaawisa ila xadatu aliya walil faydi xaiza. Ñu ci teg bi hubbi.
Bi hubbi rasulillah. Léegi nag kii nag bi hubbihi, bi hubbihi. Kon bàyyi bëggum bëgg yonent bi moo tax mu am lii. Waaye nee na kii moom bi hubbihi, bi hubbihi gi mboolem lu bàyyi mosaam lii moo ko peeg, bayti bi moo ko peeg. Fépp bàyyi waxee am naa nangam, am naa nangam, am naa nangam, wax ji moo ko peeg. Ndax lu tax mooy asamaan bu enoo amaana du borom, kon nit la wuutu. Suuf bu enoo amaana du borom, nit la uutu. Doj bu enoo amaana du borom, nit la uutu. Kon kan moo doon yebale? Kan moo bàyyi asamaan yenu? Kan moo bàyyi suuf yenu? Kan moo bàyyi doj yenu? Mooy insaan bi. Kon zamaan bi yëpp moo koy gérer. Moo tax bàyyi ne ko wa kulla zamanin, wa kulla zamanin. Maanaam yaa fi doon, yaa fi mos a ne. Maanaam ñun yoo lañ représenté rek, waaye yaa fi ne. Ibrahima Diouf nee na keroog ba nga jubee sa buntu pays ba, am na waaju lay oo, mun naan la yaa baabullaahi. Keroog yaa ngi sol sa mbubu manto bañ naan Suleymaan, hijaabul ansam bi doo maas. Manto Suleymaan boobu mooy rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min ba'diya. Mooy nguur goo xam ne kenn du ko am sa gannaaw, te kenn mës koo amit avant moom. Nguuru zaahir boobu moom la Yàlla jox Cheikhul Xayri. Mooy moo yor nguuru baatin. Gis nga Suleymaan nguuram gi gannaawam kenn amaatu ko. Avant moom kenn amu ko. Nguur boobu nag Cheikhul Xayri moo ko am. Avant Cheikh kenn amul nguur gi, après Cheikh kenn du ko am. Dégg nga, loolu mooy nguur, loolu mooy nguuru baatin bi. Mooy fa la nag, fa la bàyyi di orloosee jaam yi. Baraama Ñas moo de jëmmi orloose fa mulkul a'la. Ndax xadara bi mooy xadara xam-xam, fa la bàyyi di taxaw di orloose jaam yi, di régler gaa yi, te gaa yi ñu leen di régler ci bi kulli shay'in alim, ci ëpp xam-xam ca lañ leen di orloose. Foofu nag mooy mulkul a'la, mooy nguur ak Yàlla bi gën a kawe, mooy xadara bi ñu nekk. Yàlla mosul maye may gu ëppee nii. Kon nag diggante nag xëy na nag ba ci yonentu maxruuf rek la. Maxruuf, Cheikh Tidiane maxruuf la, Cheikh Ibrahima maxruuf la. Léegi nag wa yaamuru bil ma'ruuf wa yanhaa anil munkar. Maxruuf yooyu nag bàyyi mu ne moo ñuy jegeel xayru. Maxruuf ci boppam moo ñu, kon tarixa bi daf ñuy jegeel Cheikh, fayda bi daf ñuy jegeel Cheikh, waaye objectif bi mooy ñu àgg ci Cheikh, yad'uuna ilal xayri. Kon nag su ko defee mbëggeelu Cheikh Ibrahim boobu, mbëggeel boobu bépp taalibe bàyyi tey buy am yëg-yëg ci Yàlla, te yëg-yëg bi mu nekk mébét, yëg-yëg boobu mu ngi bàyyee ko ci Baay, waaye nag fan la bàyyee ko ñëw ci Baay? Yëg-yëg bi mu ngi bàyyee ko ci Baay, d'accord nañ, ndax nit ku ne yaay dundal sa njaboot, waaye moom li mu lay jox fu mu bàyyee ko. Baay nee na la in jamal ayaamu bayni wa baynahum fa yaa xusna ayaami marar na qisaar. Bu fan yi dajee sama diggante ñoom, buñ tombee ñoom fan yi dajee, Baay de moom dajee na, waaye est gaa yi dajee na ñoom Baay ci fan yi dajee. Waaw, fa yaa xusna ayaam, oo na ma fan yu rafet, marar na qisaar, romb nañ gàttañ ñu. Xam nga yeneen bi indi feeñu lépp. Loolu suñ koy firee mooy ku ñu waxoon tabaxal cinq étages, nga tabax benn, nga génn àddina, dangay xam ne plan bi des na. Loolu la ñuy tuddee gàttañ lu. Laqad kaana yanwil xayra law kaana muxsira, donte damaa gàttañ lu waaye ëppoon na lii. Dégg nga, fan yi nag fan bu nekk dafa gàttañ lu. Fan bu njëkk dafa gàttañ lu, su joxe woon lépp keneen du feeñaat. Beneen fan bi dafa gàttañ lu, beneen fan bi dafa gàttañ lu. Léegi nag fan fii nag fa la fan yi dajee, fa la fan yi dajee. Mu ne nag oona ma rafetuk fan yi, ndax marar na xisaas, romb na gàttañ lu bi. Day fi ne ni gàttañ lu lépp ay leer. Xayaati rumuusun kullaha wa isaara tufassaru mahma zalika al qablu muxsira. Kon nag da ngay gis ne kon zamaan yi tamit noonu wala am ki na. Fi ne ni Boubacar boo fi toogee yaa nga Medinatu Munawara, yaa nga Faas, yaa nga Medina Baye. Fii mooy muntaha bi. Moo tax li kaati wax xaw ma tiital, fii mooy fi ngeen njëkkee, fi ngeen mujjee, man moom xaw na maa tiital. Dégg nga, fii moom boo fi nekkee yaa nga Medina Munawara, yaa nga Faas, yaa nga Medina Baye. Feneen furu fii ne boo fa demee foofu rek nga nekk. Lii waxu Cheikh Ibrahim la. Yaa ngi dégg? Fii ku fi ñëw, baaba léegi nee na boo ñëwee fi yëg nga ne yaa ngi Medina Baye. Yaa ngi dégg? Dangay bàyyi bëri wax nañ ko.
Même buñ ko waxutoon, Baay ko wax. Ah, te Baay mi ko wax, Cheikhu Tijaan waxu ko ci Medinaam bi. Ah, kon ñun am nañ lu kenn amul. Mooy ñun lépp lu ñu ne Baay wax na ko. Dégg nga? Wal amkina lu ci tegu, wal waaridaat, lépp lu rotee ci pays Yàlla bi, rot ci yonent wala rot ci Cheikh Tijaan wala rot ci Cheikh Ibrahim, waaridaat yooyu ñoo dajee fii. Dégg nga? Ñoo dajee fii nii. Lépp luy jógee ci pays ba fii la wàcc. Wala awraat, lépp lu ñuy xëcc pour mu yóbbu ñu ci pays ba, moo xam lu ñuy wëddaa ci xadara yonent wala xadara Cheikh Tijaan wala xadara Cheikh Ibrahim, yooyu yëpp lam nañ ko, mu ngi fii. Wala azwaaq, bépp mos bu am ci xadara yonent, ci xadara Cheikh Tidiane, ci xadara Cheikh Ibrahim, lam nañ ko, mu ngi fii. Fii boo fi ñëwee, mos yëpp nga fi fekk, wëdd yëpp nga fi fekk, waare yëpp nga fi fekk. Wal maarif, bépp xam Yàlla bu wàcc ci xadara nubuwwatu, wàcc ci xadaratu wilaayatu, wàcc ci xadaratu xilaafa, boo ñëwee fi nga koy fekk. Ka tey sijili, comme malaaka mi ñuy wax sijili, ni muy lemee asamaan suuf, mel ni téere mu téye ko. Xaqaayiq yaa ngi ci, makkaan yaa ngi ci, zamaan yaa ngi ci, wérde yaa ngi ci, zawq yaa ngi ci, majaas yaa ngi ci, maarif yaa ngi ci, lépp ngi ci, muy benn maqaam boo xam ne maqaam Baay ngi ci biir, maqaama Cheikh Tidiane ngi ci biir, maqaama Yonent ci biir. Yii yëpp buñ ko dajale muy maqaama mu mag mi nag. Ah, maqaam mi nag day am borom. Ah, maqaam mi daa am borom. Dégg nga? Fa saahibu haza, boo ne Baay mooy borom maqaama sàngam, ku ko wax? Cheikh Tidiane da ko wax fenn? Ah, fan la ko Yonent wax? Waaye Baay Ñas moo ne lii yëpp buñ ko dajalee, boromam fa saahibu haazal maqaama gaalibun alayhi sukut, gaalibun alayhi sukut. Ah, loolu feeñ na Cheikh wala feeñu Cheikh? Mos nañu ñëw Boubacar, Cheikh ne day gàmm. Ah, Cheikh waxtaan bi gën a neex sax day def ko Boubacar. Ah, Cheikh 2011 la Cheikh gëj a waxtaan, waxtaan bu boo xam ne dañ naan bii moom farata la. 2011 wala 2011 ba léegi. Gaalibun alayhi sukut. Moo tax Baay ne qad ahbabtuhu hatta uraani kuntuhu aw ata araani kuntuhu. Waaw. Te booba nag wa rabbi lam yaxluq wala waxtaa. Baay mu ne bëgg naa Cheikhul Xayri. Gaa yi Yonent bi la ñu wax, waaye wérul. Bëgg naa Cheikhul Xayri, bëgg naa Cheikhul Xayri, Yonent bi la ñu wax, wérul. Waaw, da ngay seet, da ngay nañ dem ci xarina bi ci kanam. Qad ahbabtuhu hatta araani kuntuhu wa rabbi lam yaxluq, bëgg naa ko ba nekk ko, ndax xaqaayiq yi ñooy dajaloo nekk Kawsara. Kon ñoom ñoom nekk nañ ko. Wa anaari ñooy dajaloo nekk sirik. Ah, wa rabbi lam yaxluq makaan wala, loolu ca kaw la. Loolu du fii, loolu ca kaw la. Waaw, wa rabbi lam yaxluq makaana wala waxtaan, boobu Yàlla bindagul kaw bi. Boobu Yàlla bi bindagul makaan, bindagul zamaan. Fa jaawartu Taaha, ma dëkk ak moom. Ahmad al Badri, kooku naasiri. Wa haawarahu shi'ri, sama wéy yi ñu ngi waxtaan ak moom. Ah, wa jaawarani baytaa, te mu ngi dëkk ak moom ci néeg bi. Ci néeg bi, waaw. Waaw, jirim mag mbon ma mu ànd ak jaswaan na. Wa jaawarani baytaa. Kii nag badaali muhayyaaw, dem naa ba gis ko. Maa ngi ko doon wër, waaye dem naa léegi nag badaali muhayyaaw. Waaw. Dégg nga, badaali muhayyaaw. Dégg nga, loolu mooy 1973, 52, badaali muhayyaaw. Ah, xabaani may na ma moom, wisaaloo ma jokkoo ak moom. Moom moo ma ko may de. Waaw. Kooku nag mooy kan? Mu ne wa man naala siral Mustafa. Ñun ñëpp am nañ sirul Mustafa. Waaye nag mooy ki nga xam ne ki ko am ba pare ak fara samta. Te li ëpp ci moom day noppi. Waaw. Kon nag ñu soog a wax kan waa ji mooy kan, kon nag qad ahbabtu hatta arani kuntu mooy waa ji. Waaw, mooy ki am mbooti Yonent te li ëpp day noppi. Lii nag doo ko mën a jox Yonent, ndax Yonent li ëpp da doon wax. Te mooy borom mbóot mi. Doo ko mën a jox Cheikh Tidiane, ndax moom foo ko fekk mu ngi wax. Cheikh Ibrahim nag moom moo jël pay ci wax. Waaw, mooy ki nga xam ne nag moo am mbootu Yonent bi. Waaw, ñu, waaw, mais kay mën nañ julli fii après, ñun mën nañ julli fii. Waaw, ñun ci salaatu jamaa danañ ko am. Waaw.
Mooy ki am mbooti yonent bi te li ëpp day noppi. Lii mënoo ko jox Baye Niass, ndax Baye Niass moom yaakaar naa li mu am ci kaset moom li ëpp, moom li gën a néew la noppi, moom li ëpp da ko wax. Moo tax Cheikh Xayri contraire Baye la. Baye li ëpp day wax, Cheikh li ëpp day noppi. Baye li ëpp day feeñal boppam, di bàkk boppam, di xam ne boppam. Cheikh li ëpp day nëbbatu. Loolu nag moo lay firil dem bi uuteeg delsi bi. Dégg nga, li mooy contraire Cheikh, mooy contraire Cheikh Ibrahim. Xataa jëmm yi sax, Baye Yàlla da koy jox jëmm joo xam ne jëmm pour feeñ la. Cheikh Yàlla jox ko jëmm joo xam ne jëmm pour nëbb la. Waaw, contraire Cheikh Ibrahim la. Moom mooy ki nga xam ne moo am boo ci dégg naa benn xale ci pays bi dana naan wo du noppi. Moom mënta firi bayti bi. Waxuñ ne day noppi, li ëpp lañu wax. Moom ba léegi mënta firi bayti bi, moom mu ngi toll si ñàkk mën a firi bayti bi. Waaw, du noppi parce que Baye wax na. Mooy déggoo wax bi. Bayti bi waxut Baye. Baye am na mbon, waaye Baye wax jublu boppam ci bayti bi. Ba daal lii mu hayyaaw, kon keneen lay wax. Mu hayyaaw demee bi ci keneen la jëm. Baye moom li mu am mooy ba daal lii gis naa ko. Yaa ngi dégg? Ba daal lii mu hayyaaw, xar-xaramam gis naa ko. Baye moom mooy shahid bi, moom gis na ko. Xabaani wisaalahu, kooku ngay laajte kan la? Mën naa la siral Moustapha ak sant santa. Dégg nga, ki nga xam ne moo am mbooti yonent bi ba pare li ëpp ci moom day noppi. Dégg nga, wa inni mawsulun wa Ahmadu wa Ahmad, te moom mooy Ahmad alimun, papam Ahmad la ko tuddee Cheikh Tidiane. Dégg nga, wa anni mawsulun wa Ahmadu alimun ilayya qubaylal kawni wal kawnu ma shatta. Kon kooku mooy ki bàyyi bëgg ba nekk ko. Moo tax ku bëgg a kuy xeeñtu Baye Niass, boo gisee Cheikh Baye xeeñ la. Ah, maanaam ku am bakkan yu wér, maanaam mën a xeeñtu, boo gisee Cheikh te Baye xeeñ la rek da ngaa soj. Ah, te nag boo sojee bul wax naan parfum bi neexul, yaa soj. Wa in kunta maskuman fa laysa bi laa'iqin maqaaluka tibbin, dégg nga, laysa bi faa'ihin. Boo sojee yellu ci yow nga naan parfum bi neexul. Parfum bi amul problème, yaa am problème. Sa xeeñtookaay bi moo am problème. Kon Cheikhul Xayri képp ku mu xeeñu rek mooy yow da ngaa soj. Ku soj nag dañ koy faje ba pare soo koy riixal parfum. Bu ko mooy parfum li muy jëriñ nit ñi moom du ko jëriñ. Dégg nga, ndax xeeñtookaay bi moo fat. Kon problème bi nit ñi am ci Cheikh mooy ñoom ñoo feebar. Waaye Cheikh nit mënu bëgg bàyyi ba ko mu dem parce que genn wàllam bàyyi la. Mënoo bëgg bàyyi ba ko mu dem parce que genn wàllam Cheikh Tidiane la. Ndax ñoom ñett ñoo fa dajee: Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahimiya. Dégg nga, na nga feddali Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahim. Muhammadiya foofu la nekk, Ahmadiya foofu la nekk, Ibrahima foofu la nekk. Wa hada la yaxruj ila min madadi jasadina, waaye wala yafhamuhu ila jasadu madadina. Tur bi yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim ci moom la nekk. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi dund Baye Niass, faaw nga yow ku dund Baye Niass. Donc kon dund ku dagg ci Baye Niass nag mënoo egg ci Cheikh. Waaw, koo xam ne boo ñëwee ñu ne la feddali kóllëre gi, kon kóllëre gi daa dagg, moo tax ñu koy renouveler. Ah, feddali mooy kóllëre gi, il faut ñu fe yeesal ko, renouveler ko. Dégg nga, renouveler sa diggante yonent, renouveler sa diggante Cheikh Tidiane, renouveler sa diggante Cheikh Ibrahim. Moo tax taalibi Cheikhul Xayri tey ci fayda bi ñoom rek fi wax lu leer.
Wallaahi.
Léegi loolu moom lu ñuy tegtale, Cheikhul Xayri mën na ñàkk doonu bàyyi. Ana ko doonu bàyyi kon? Ana ko doonu bàyyi ak mbooloom? Ah, ana kan moo war a mën a doonu bàyyi? Bu fekkee Cheikh doonu bàyyi, kan moo ko war a doon? Ah.
Ñu koy woote yëpp ci
Ah, parce que Baye bu ñu doonoo Cheikh Tidiane, mbooloo ñoo gën a mat ci diine ji. Léegi Cheikhul Xayri mbooloo ñoo gën a mat ci diine ji, kon kan moo mën a doonu Baye? Bu dee doomu sëriñ si la, doomu sëriñ si la amuñu mbooloo, defaruñ kenn. Dégg nga, kon ñooñu tegaale leneen. Bu dee muqaddam yi nag, ñoom newuñ muqaddam sax, rëbb sa coow la rek ci lañ nekk, waaye newuñ muqaddam xaqiqatan. Ah, xam nga boo duggee ci àll boo xam ne Foo maanaam ay mbaam ñoo fa dajaloo yoo xam ne, dégg nga, amul séparation, mbaam yi dend la. Soo mënul fetel, soo jëlee da nga daaneel wala déet? Looy ñàkk ñàkk a mën feteel, boo dóoree dana am daanu. Foofu lañ toll nag, fii foofu la toll, dafa jaxasoo. Maanaam muqaddam bu jógee am mbooloo, mais bu pënd bi wuree, soo fa tara isan jalal xubaaru a farasun taxti am ximaar. Bu pënd bi wuree, danañ xam ñun ci mbaam lañ war wala ci fas lañ war. Te incha Allah loolu yàggatul. Kon il faut que ñu bàyyi xel bi hubbihi ahya wa yaxya hayyi, foofu la misri dugg. Dégg nga, foofu la misri dugg. Wa yaxya hayyi, foofu la misri dugg. Bàyyi nag ne fa hayyihi. Mas naa dégg ay arabisant naanu dafa def iltifaat. Dégg nga, non garaaw, dafa def iltifaat, waaye iltifaat dafa am ay maqaama. Man nga wax ne nuyu leen ko, fekk loolu rek wax ji rek nga si jublu, majaas la, loolu day am. Waaye bàyyi nag bu ne nuyu leen ma ko, du majaas, xaqiqa la, ndax fa mu jëm fa la namu namu Yàlla ne ñëpp fa war a dem après Cheikh Ibrahim. Kon loolu du majaas, loolu xaqiqa la. Fa hayyihi. Léegi nag ñu taxaw ci fa hayyihi. Fa hayyihi nekkul nuyoo nii rek, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Déedéet, nuyoo, déedéet, nuyoo mooy nga jébbalu. Asalaamaaleykum mooy jàmm ji nga am ak jàmm Yàlla ji, nga ñaan Yàlla mu wàcc ci moom. Loolu mooy nuyoo. Nga def istislaam ci moom, mooy nga dem jokk ji ci moom. Demal jokk ci moom. Ku jokk nag nuyoo, nuyoo bi ñu xam ku jokk nañ ko def. Waaye nuyoo xaqiqatan mooy dem leen ngeen jébbalu ci moom. Fa hayyi, na nga ko nuyu, mooy na nga jébbalu ci moom. Koo nuyu rek dundal nga ko, ndax nuyu mooy asalaamaaleykum. Yaa ngi dégg, ñu ngi ko indee ci baatu buntu xayaat, dund. Dégg nga, ñaanal ko Yàlla jàmm, ko am jàmm dund. Dégg nga, jébbal ko jàmm, wan ko ne ko jàmm nga ko yéene. Bu newoon sa loxo nga jox ko ko, newoon sa loxo nag nag ko Yàlla jox. Dégg nga, kon nañ ko nuyu. Taale ban taale bàyyi moo génn ci loolu? Ah, ku ñu naan la demal nuyu ma Cheikh Omar Mansali Casamance, nuyul ma Cheikh Omar Mansali, te waxul la demal Casamance. Ah, nga toog naan ah, dégguma demal de, nuyu la daal la wax, nuyu ma ko. Soo demul noo koy nuyoo? Ah, lu ko koy romb na demal. Dégg nga, demal ba ci moom nga nuyul ma ko, demal nga nuyul ma ko. Moom romb na demal, romb na dem sans gis. Moom léegi fi mu toll mooy nga nuyul ma ko, nuyoo ko. Faa yii na nga ko nuyu. Waaye waxay man yu xay yi mooy nuyul ma nag, dégg nga, ki nga xam ne ñi nga xam ne ñooy dundal mbiram. Yu xay yi bàyyi xel baatu yu xay yi. Boo fekkee garab gu sax te roose wuñ ko, lu ñuy def? Day gëmm. Yaa ngi dégg, di wow. Dégg nga, léegi nag ku ñëw jël bés bu nekk mu xëy roose, bu tusubaaree mu roose, bu tàkkusaan mu roose, kooku lan lay def ci garab gi? Daf koy dundal. Fekk na fi garab gi sax, waaye dafay ñëw pour dundal ko. Dégg nga, bàyyi mu ne wa inni ruuhul hibbi summu siwaahu. Bàyyi mu ne jaam bi, soppe bi ci bopp, man maay ruuxam. Waxul mooy sa ruu gi, parce que bi nga nekkee soppe bi de am nga ruuxu ba pare. Dégg nga, waaye nag moom day ñëwaat dundalaat sa ruu gi, day am mëdët bu ñëw dundal sa ruu gi. Loolu mooy ruuxul hibbi. Hibbi bi mu taxawee rek la am ruuxu. Dégg nga, waaye dafay ñëw am mëdët bu yee ko ci moom, nekk sa ruuxu ruuxu. Loolu mooy ruuxul hibbi. Keneen koo xam ne daf maa bañ, xam nga kii dafa am ba bëgg ma, kii am bañ ma. Keneen ku ma bañ nag, summu suwaa yi, man maay tooke tooke ba fee mëdët ba la, waaye fee tooke ba la. Kon nag ñaar ñoo taxaw ci kanam, ku ko bëgg ak ku ko bañ. Léegi nag ki ko bëgg nag fa tawran yu xay yi, dégg nga, daf koy dundal, moom dafay dundal kooku, danga ko fekk muy dundal ki ko bëgg. Loolu mooy yu xay yi, mooy ihyaa u shay, mooy dundal dara. Dégg nga, léegi nag kon ñun ñoo ñëw fa dundal seex, fekk nit ñi gëmm ci seex, fekk nit ñi nelaw ci seex, fekk garab gaan fi te xamul ne garabang fi. Ñu ñëw ne izhaaru insaani kaamil, wan leen ne garaba ngi fii. Dégg nga, léegi nag kon ñun dañoo ñëw pour dundal seex, Bàyyi ne kooku tamit neen ñu ko nuyul. Fa hayyihi, mbooloo moomu, nee ñu neen jokkoon mbooloo moomu. Wa hayyi man yuhayyi. Loolu nag boo koy firi, ñaari waxu Baay rek moo ko saraa, mooy fa yajibu alal murid ak wa aleykum bi musaahaba. Fa yajibu alal murid mooy tolloo fa hayyihi. Wa aleykum bi musaahaba mooy tolloo wa hayyi man yuhayyi. Léegi nag moo tax kon ñun fii dañ fee am wàll. Dégg nga, Cheikh moom ku ko dundal ñu dundal ko, ku ko dundal ñu dundal ko. Yaa ngi loolu moom mosuma ci jubóo kenn. Képp koo xam ne da nga ne sëñ bi moom dafa ëppal ci Cheikh, yaa ngi dégg, da nga may mere moom yàgg na nga baal ma, parce que xam nga ne nii laa mel. Yaa ngi dégg, mënuma ci dara. Kullun muyassarun limaa xuliqa lahu. Ñun xuliqnaa li ajli Cheikh, xuliqnaa li ajlil xaq. Ñun dañoo bind pour Cheikh, dañoo bind te bu ne Cheikh rek bàyyi dugg na. Bu ne Cheikh rek yem ca, bàyyi dugg na, Yonent dugg na, dégg nga, Cheikh Tidiane dugg na, dégg nga, diine ji yëpp dugg na. Te incha Allah ci kanam bu ñëwee ci Baye da ngeen xam ne Cheikh rek moo mën a régler pays bi. Bu ñëwee ci Cheikh Tidiane, ci coow li fi ne nii, da ngeen xam ne Cheikh rek mën a régler pays bi. Bu ñëwee ci suñ diggante yéeféer yi, da ngeen xam ne am na lu bëri lu gaa yi waxagul. Kon mbir mi Cheikh la. Dee ci reer nag, tere nit ñi reer, te yow dootoo reer. Am lu laay leen ci man, loolu mooy lan? Nga am mbokk mu dee heure reer, dégg nga? Xam nga yéen ay mbokk, jour boobu ngeen reer, ah. Kon moom mu dee ci heure reer bi, dee na ci reer te ci nit ñi reer, ah, te moom dootu reer. Lii nag mooy dogalu Yàlla. Lii mooy mbiru Yàlla. Maanaam mbiru Yàlla mënuñ ci dara. Cheikhul Xayri amrun sha'nun min shu'unil haqq. Cheikhul Xayri mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla nag mënoo ci dara. Lànk waane dox di as di ci coono ngay dee. Waaw, xibaar yi sànq nañ gaa yi weddi, gaa yi ay xibaar rek ci lañ ne, ay information rek, information rek. Te loolu doon dal Baay, ñuy tuumaal Baay, di ko sosal, di ko nangam, tey kenn moo koy dund tey ci faydu bi, mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Kon ñi sànk, ñu leen sànk ay xibaar. Ay xibaar ñoo sànk nit ñi Cheikh Tidiane, ñoo sànk nit ñi Cheikh Ibrahim, ñoo sànk nit ñi ci Cheikhul Xayri. Kon nag su ko defee, Cheikhul Xayri moom kenn mënu ci moom dara. Dégg nga? Te dafa bokk, dafa nekk xalifa Yàlla boo xam ne ku mel ni moom mosu feeñ. Maanaam mësa bu mel ni moom. Maanaam Yàlla ku ñu joxaan ndigal nga oote, dalay jox ndigal nga feeñal sa bopp. Maanaam ku Yàlla jox ndigal nga oote te ñëpp war laa uyu si, dalay jox ndigal nga feeñal sa bopp. Dégg nga? Loolu defal yeneen, loolu defal Cheikh Tidiane, loolu defal Cheikh Ibrahim. Dégg nga? Yeneen xalifa Yàlla ci diggante, Yàlla jox na leen lépp, waaye jox leen ndigal ñu feeñ, ñu oote ci kaw. Abdoulaye Wuld ci la dugg ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla jox na leen lépp, mais loolu rek la leen mayu ndigal. Muróoro kiraam dañuy romb ci àddina bi rek, dégg nga, nëbbatu ba dem. Moom la bàyyi di wax ne kuntu amu kuntu, dégg nga, amuru muróoral kiraam. Doon naa fi ñëw ba dem te kenn du ma xam. Lawlaa hazaani makiraani, bu taxutoon ne ñaari pexekat yi du ma feeñ. Dégg nga, loolu nag xalifa Yàlla yi nëbbu, loolu noonu la leen Yàlla ndigal boobu la ñu am ci Yàlla. Mais koo xam ne dañ koo jox ndigal ba pare mu oote, ba pare di nëbbatu, du wax boppam, du bàkku. Cheikhul Xayri neenu ñu suna ana ñun rek, dégg nga, loolu kon loolu mos a feeñ. Léegi nag su ko defee nag, Yàlla jox ndigal ñenn ci mbooloom pour ñu war koo feeñal, loolu mosu am. Moo tax ñun suñu jamaa bi ba diine ji tàmbalee ba léegi mosul am. Ah, loolu nag garaawaayu xalifa Yàlla mi nga koy xamee, parce que ñun matuñu te mën nañu régler diine ji. Kon xam ngeen ne xalifa Yàlla bi garaaw na. Ah, ban xalifa Yàlla moo fi mos a feeñ am mbooloo mën a régler diine ji? Ah, départ la ci Aadama ba ci Cheikh, mosul am. Ah, koo xam ne moom rek moom mën naa jàmmaaloo inkaarkat yi, xalifa Yàlla moom na dem noppalu. Ah, Baye moo doon kiyal boppam, Cheikh Tidiane moo doon rabbul boppam, Yonent bi moo doon rabbul boppam. Mais bii moom ay xale yu ndaw lañ ko jox, barkeeloo ko, ñu barkeeloo ko rek.
Loolu foofu nga xamee doole Cheikh. Ah, keneen kuy duñ mbagg Cheikh, moom ci boppam ñun dañ koy barkeloo. Maanaam moom ci boppam ñun xajuñ ci moom. Ah, déedéet, kenn du ko jéem, kenn du ko jéem, kenn du ko jéem. Moom kay ku nekk da ngay def sa musluwaay pour ñu bañ a wax ci yow. Waaw, ku nekk da ngay fay wax pour ñu bañ laa laal yow. Kon nag Cheikhul Xayri, ñun mandarga lañ, kéemtaan lañ, karaamay Cheikh ñun ci lañ bokk. Waaw, su fekkoon dañoo boo nekk mag ci mag ci âge, yaa ngi dégg, ñu ne kii Cheikh a ko formé, mooy toog ak moom di tëjoo ak moom, yaa ngi dégg, ñu ne kon voilà, lii mën naa nekk, c'est normal. Mais Yàlla da ko dem mu def ko ay xale, nga xam ne Cheikh bu ne bëri ñoom sax duñ ko topp, ña nga fële sa gannaaw di ko xool, ah, ña nga fële sa gannaaw di ko xool, duñ toog ci wetam, dañuy toog sa gannaaw, tëll yi di branché wu direct, mu leen di tuus rek, muy réglé lu mag ñi mënta réglé. Kon loolu ci nga xamee ne Cheikhul Xayri dafa gaa yi bàyyi ñu bew. Ku nekk oote da ngay oote, mooy leen baax na, bu ñu ci kanam dana leen boole ay xale. Ah, ci kanam, ah, daa baax rek le tout. Waaw. Kon xale yooyu, yal na Yàlla wéral leen. Ñuy ñaan Yàlla lu Misri amoon ci Baay, di xeexal Baay ba bàyyi na ko, Yàlla jaayante na ak Misri ak sa mbooloo. Loolu du ku nekk moo koy am. Parce que yéen, bu Baay seedewul Misri di ko xeexal, di ak mbooloom, yar ci mbooloom, Baay di ko bind lettre ne ko Yàlla jaayante na ak yéen ak sa waa mbooloo. Loolu bu mu xamee Baay, ñëpp la ko Baay defal. Lu waral? Parce que Misri dafa ñëw ci xeexal Baay Ñas, yar ci mbooloom. Moom yemu ci, waaye daf ci tàggat ay taalibeem, ñu bokk di xeexal Baay Ñas. Baay jagleel ko lettre, inna laa istara Muhammadu Abdullahi ibnu Abdullah al Mubahaj, dégg nga, wa maatu mulaana. Kon loolu ñun yoon boobu lañ jël, yoonu Misri lañ jël. Waxuñ ñu ñooy Misri, ñu ay jaam yu xeebu lañ, jaam yu du dara, waaye nag sañ nañoo roy benn jaamu Yàlla bu sell muy Mamadou Misri ak jamaam. Dégg nga, yoon woowu nag képp ko mos a jël, mën ngaa am jàmm ci biir mbooloo. Imaam Ali karamallahu wajhahu, bu melee noonu, jullit ñu bëri dañ ko bañoon ndax taxawaayam, ñu bëri dañ ko daan fiire di ko xeex. Bu yonent ne Ali, képp ku bëgg jullit nga, ku ko bañ naa fekk nga. Wax ko ci Abubakar, wax ko ci Omar, wax ko ci Ousmane. Waaw, kon wax na ko ci lansaari, parce que lansaari dañoo ñëw dimbale yonent ci xeex. Moo tax ku leen bañ jullit nga, ku leen naafeq rek moo lay mën a bañ, ku xeexal xalifa Yàlla bi. Ku la bañ yow lan nga? Ah, waaw, koo xam ne da ngay xeexal xalifa Yàlla bi, nit ñëw contre la, lu boo ko def. Ah, xasabul fata in lam yanaalu sax yow. Loolu la bàyyi bu noonu maama saani awal na ko, wala xaw ma kan ci aw say, ne ko nit ñi daal dañuy añaanee koo xam ne ndaw loo xam ne suñu amul li nga am, suñ ko amul rek ñu añaanee la. Fal qawmu a'daa'un lahu xusoom, ñu nekk say noon di xuloog yow. Am na ñoo xam ne au lieu ñu xuloog inkaarkat yi nekk ci hadara baay bi, di inkaar Cheikh, ñun ñooy seen noon, te defuñ leen dara. Dégg nga, kon loolu xasad la, loolu añaan la. Ndax loo xam ne yow xam nga ne lii mënoo dëgg la, ba pare nga bañ ko, loolu la ñu tuddee añaan. Dégg nga, kon loolu barke Cheikh la, ummatu Cheikh la, ñun duñ ci dara. Ngëneel Yàlla moo koy joxe, moo koy jox ku ko neex. Ñun bàkkuñ ci, puukaruñ ko, waaye dañ koy sant Yàlla te xam ne ñun doonuñ ci dara. Ibrahima ji dama ne Baay Ñas, képp ku la bañ iboon ci kawam. Baay waxu ko ne ko ku ma bañ song ko, waxu ko dara. Ah, yeneen muqaddam yi àndoon Baay, Baay sant ko kenn. Da koy déglu rek, ku nekk li Yàlla def ci yow génnee ko. Ah, kon nit ki li nga ne ci sëriñ bi yaa koy génne, loolu Yàllaa ko def ci yow. Du sëriñ bi mooy tànn sol la ko, déedéet, Yàlla moo koy tànn, moo lay tànn def ko ci yow, boole la ak moom. Dégg nga, képp ku la bañ iboo ngi ci kawam. Pourtant ñun ci loolu lañ ne de. Ah, wala Ibou bu newoon baaxul. Ah, képp ku la bañ iboo ngi ci kawam. Lu mu dégg Ibou la. Te buñ dajee nag du ma ko jàddal. Ah, buñ dajee kon ma tampon ko bam daanu jaaxañ. Ibrahima bi sib na kuy bañ Sidi Baram.
Du ma ko nuyu, du ma ko jox loxo. Ñoo ma ñu waasu ne ah àllaaxira bu ñu fa dajee du ma ko nuyu, du ma ko jox loxo. Te maa ngi ñaan Yàlla du ma ko nuyu, du ma ko jox loxo fii, waaye ba àllaaxira sax Yàlla bu mu fa dajee kenn. Kii bu mu fa dajee du ma ko nuyu, du ma ko jox loxo, te àllaaxira bu mu fa dajee it ñaanuma Yàlla sax dajee moom. Yàlla bu mu fa dajee kuy bañ Sidi Barham. Loolu leer na. Ah, kon ñun suñu yoon am na, mën nañu ay rek lu nit ñi fu nit ñi xool rek pour mën ñoo jàng. Mën nañu am ñu nit ñi xool pour mën ñoo jàng. Ñu ne képp ku bañ Seexul Xayri ak koo mën a doon ci biir ak ci biti, xam nga ne am ngaa ñun problème. Yaa ngi dégg? Waaw, ah waaw, ñun moom doomi Seexul Xayri la yoo xam ne yow jeex takk Seexul Xayri, heure boo ko laalee bu nelaw du nelaw, bu meree ñu mer, bu tiitee ñu tiit, lu mu def ñu def. Te loolu mooy jeex ci Seexul Xayri, parce que taalibe yi koo ci gis koo laal muqaddamam keroog du fanaan. Te buñ laalee Seex ñu nelaw ba yàndoo ba xërër wala déet. Amul problème, yow sa muqaddam nga jeex, jeexoo Seex. Ñun ñëpp ci Seex lañ jeex. Moo tax ku laal Seex wala ku ko bëgg a laal da nga ne booyee booy booy mbow yële, booy yooyu ngay xalaat. Waaw, booy yooyu ngay xalaat. Dégg nga, ku laal Seex rek ñoo ngi sa kaw. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko ormaal ñu ormaal la. Ku la mën a jur nag ak koo mën a doon ak ku la mën a jur, na ki gën a tedd si mbindeef yi na la jur. Soo inkaaree Cheikh, la ministre defoon la ñuy def, dañuy nekk sa noonu ak koo mën a doon. Waaw, mën nañu dund ba ñu tukki duñ dayee. Dégg nga, buñ dayee yow ak buñ dayee yow mënuñoo yokk dara. Dañ lay ormaal rek di la def sëriñ, waaye yow ci tasawuf jànguñ la foo nee sëriñ. Yow jànguñ ci tasawuf doomu sëriñ, sëriñ loolu jàng ko, loolu ay teraanga la. Léegi nag moytu nag ñu lay teral nga foo ne yaa ñu moom. Il faut ñu fàttali doo sëriñ bi, nii teraanga la. Doomu sëriñ yi bëri xamuñ ne dañ lay wax sëriñ bi fekk teraanga. Loolu nga wax ni sang bi fekk du sang, teraanga la rek, dañ koy teraanga. Waaye léeg-léeg moom kii nit ñee na dégg sang bi ak sëriñ bi mu foog ne ñoo nii la déet, fekk amut wala mu rëbbee ndoom, fekk du doomam juddoo sëriñ moom la. Amul fenn fu ñuy jàngalee sëriñ ñu ne doomu sëriñ ba sëriñ la, loolu amul. Loolu dafa jar ñu jàngalaat leen ko, ñu fàttali waaye jàngal, parce que nit ñi jànguñ loolu. Doomu sëriñ, doomu sëriñ rek la. Doomu sëriñ la, doomu sëriñ moom du sëriñ, doomu sëriñ la, papaam mooy sëriñ. Dégg nga, suñ ne ko sëriñ bi nag dañ koy teral, waaye buñ lay teral nag nga bëgg ñoo jaay affaire, ñu téye suñ teranga. Ah, ñun ñoo moom suñ teranga bi, ñu wàcce la sa wàccuwaay rek. Wàccuwaay bi la Yàlla wàcce mooy doomu sëriñ la. Ñu ne la sëriñ bi la pour teranga, bàyyi si doomu sëriñ yi ñu doon ooyee sëriñ teranga la. Dégg nga, doomu Cheikh Tidiane ñu ko bëggee kii ñu def, ñu bàyyi def def na ko, ñu ne ndax nu rijaalu xaq, ñu ne ay góor dëgg lañ, ñu ay xale, ñu ay jigéen. Ah, affaire bi ay teraanga rek la, waaye bu bëggee yegg fi yow nga dem ñu dem. Loolu la Baye wax, te ñun yoon woo Baye jaaroon nañ jaar. Moo tax suñu waxtaan yi képp ku neexut te bokk ak ñun xadara, fiiraange la na, yal na ko Yàlla saafara. Fiiraange la, yal na ko Yàlla saafara. Dañ ko tuumaal fiiraange rek, yal na ko Yàlla saafara. Yow dañ laa ñaanal Yàlla, Yàlla saafara ne sa xol. Loo xam ne Cheikh bañu ko, yow nga ne taalibe Cheikh bañ ko, problème am na sa diggante Cheikh, problème am na ci. Ah, waaye koo xam ne sa xol bi set na wecci Cheikh, li ñuy def da nga koy encouragé. Yaa ngi dégg? Ndax kan moo war a am mbooloo mel ni ku lu Cheikh? Waaw, lu gën a métti na ci àddina mooy koo xam ne lu jaaree ci moom rek du ko nangu. Ah, ñii baax na, ñii def dëgg la, waaye bokkuñ sama mbooloo. Kon dama mooy lekk si ndam rek naa ko xapp suuf. Loolu mooy kañaan, loolu mooy ñàkk aafiya. Te heure bu ñu wis fa dañ ñaan Yàlla aafiya. Aafiya bàyyi mu ne mooy gërëm dogal, nangu li Yàlla def te mu neex la, paa nga ñàkk ci pexe, mais nangu ko te mu neex la, xam ne lii Yàllaa ko dogal. Kon ñun Cheikhul Xayri pire, Cheikhul Xayri point bi gaa yi wax bàyyi point, Cheikhul Xayri mooy point, ndax yaddoona ilal xayri, affaire bi ci xayri la yam. Yaa ngi dégg? Maxarufa munkar yëpp ci diggante bi la ne, xayri bi fa la terminé si mbir mi ne. Te bàyyi nee na fa min nii la si min nii wa min ka takkaruman atal xayri kullal xayri wala Abdu ahwaju. Bàyyi mu ne moom moo gën a soxla Cheikhul Xayri. Wax na dëgg, moo gën a soxla, ndax moom maj soobu la yar. Ah, maj soobu ñoom Cheikh a leen arrangé. Cheikh rek moo leen arrangé, ndax moo indi maarifa. Ko am jës ñoom borom maarifa rek nga soxla. Kon wala Abdu ahwaju.
Waaw, loo xam ne nag Baay ko gën a soxla, ñun ñu nekk en tant que taalibe Baay, pourquoi duñ ko gën a soxla? Moo tax ñun fi Baay nekk lañ ne, fi Cheikh nekk lañ ne. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla, ak lu jot mbir mi di gën a leer. Man li ma soxla mooy mbir mi leer, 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 leer naññ ba nga xam ne kenn ku ne si ñun dana ko mën a def, man ma toog noppi. Man loolu laa soxla. Te loolu nag li koy wane mooy bés bu nekk maa ngi gën a leeral, maa ngi gën a leer, comme ça li ne ci man ma envoyé leen ko. Yaa ngi dégg, ba ngeen mën ko comme ni ma ko mënee, ñu tasaaroo ci àddina bi toj affaire bi. Dégg nga, ñu tasaaroo ci àddina bi toj affaire bi, ndax Cheikh moom ci baatin boo xoolee da nga naan defu dara, waaye dafa am fu muy defee ak ci ni muy defee. Yaa ngi dégg, wa taral jibaal tahsabuhaa jaamidatan fi zaahiri wa hiya tamuru marra fil baatin. Waaw, léegi nag kon ñun nag, ñun dañ koo uutu ci zahir bi. Dégg nga, ñun nëbbutu moom, déedéet, Daaru Arqam, déedéet, Daaru Arqam moom day jeex. Ba ñëwee ci àdduna ne génn leen Daaru Arqam. Waaw, Daaru Arqam ibn Abi Arqam. Wala ñeent ñu nëbbu woon ak sahaaba yi. Ñun ba ñëwee ci àdduna dañ ne déedéet, nañ génn Daaru Arqam. Waaw, nañ dem ci Kaaba ga. Waaw, taxaw fu ne nag ci foo xam ne fa central fay ñu taxaw fa ne Cheikh Xayri mooy xalifa Yàlla. Waaw, ca Kaaba ga. Ñëpp di ko dégg. Ah, vidéo yaa ngi ci internet bi, ku neex dégg. Man nëbbatu ma, lu ma ne nëbbatu ko, dama wax ne pays bi ñu bëggoon a attaqué naa ma loo def, ma ne leen jaru ko, wax naa ko. Dañ koy defee ngeen bëgg a def rek. Waaye man li ma def kay wax naa ko ba pare, li ma gëm wax naa ko, li ma def wax naa ko. Wan naa leen ko, jarul enquête. Enquête ci loo xamul la. Man li ma gëm ñëpp xam nañ ko. Ah, man awma kenn ku may tegee ci pays bi ngay kii naan kii moom dëggal na ci Cheikh wala dëggal ci Baye wala day kii, déedéet. Man soo ñëwee xam nga, man xam nga, bu ma dëgëree xam nga, bu ma dëgëree xam nga. Waaw, man sama xaal moom kenn du ci sonn di ko natt. Waaw, kenn du ko sonn di ko natt. Te ñun ñëpp xaal boobu yëpp laa bëgg ñun ñëpp mu nekk si ñun. Dégg nga, xalifa Yàlla ki koy dimbale mooy ki ko xeexle. Ñi si def ne bu ma nekkee xale, sama benn maam moo ma doon jàngal ci yonent, may gis yonent ñu koy weddi, di ko toroxal, di ko sànni, di ko nangam. Ma ne lii de bu ma dajee ku doon yonent bi danaa ko dimbale. Loolu misri wax. Mu gis yonent yi yërëm ko. Ñu ngi koy sànnee, ñu ngi koy toroxal, ñu ngi koy génnee, ñu ngi làqatu. Mu ne lii daal bu ma dajee ku doon yonent bi danaa ko xeexle, danaa ko dimbale. Ba mu dajee Baay lu mu def? Ah, lam mébétoon la def. Kon ñun dañoo ñëw pour dimbale Cheikh. Dimbale Cheikh mooy xeex la ko, bokk la ko filmé yi, bokk la ko stress, séddoo moom stress bi. Dégg nga? Kon su ko defee, ah, séddoo moom noonu yi, yaa ngi bu ñu ko mënee récupérer sax ñu récupérer ko moom mu noppalu. Ah.
Waaw, loolu la Yàlla def. Séeréer maa ngi koy wax kii, ma ne ko léegi gars yi mënatuñ Seex sax.
Waaw.
Waaw. Nuñ bañee Cheikh Ousmane, bañee wuñ ko fa Seex.
Waaw, waaw, loolu gars yi dañ ko wax. Ah, loolu gars yi dañ ko wax di. Waaw. Cheikh Xayri oote dara, affaire bi Cheikh Mbow la. Waaye gars yi ñun ñoom ñoo koy mën di ko créer. Ah, waaw. Non, man kay li may oote leer na. Man li may oote mooy Cheikh Xayri mooy xalifa Cheikh Ibrahima. Yaa ngi dégg? Man loolu laa oote. Te loolu boo demee da nga ko fekk ci xam-xam. Ñun suñ taxawaay ci boppam, bu oote mooy dëgg, boo demee ci Alxuraan da nga ko fekk, loolu mawqif la, da nga koy jàngale. Yaa ngi dégg? Ñun suñ taxawaay dañ koy jàngale. Dégg nga? Te ku ànd ak ñun, ànd ak Cheikh. Wala déet? Ñun oote wuñ, oo ñu ñëw leen ci ñun, Baay ci boppam moo ne dem leen ci ñoom, Baay moo ñu oote ñun. Waale ko mu saaba waxu kan la? Ñun oote wuñ de, Baay moo ñu ooteel. Kon nag su ko defee, ku ànd ak ñun da nga nekk saaba Cheikh Xayri xaqiqatan. Xam nga saaba dafa am ñaar, dafa am majaas ak xaqiqa. Foofu laay tëjee. Saaba mooy ku dund ak yow gëm la, ba pare tar ci yéeféer yi, du leen may dara, tar ci inkaarkat yi. Dégg nga? Ba pare seen biir ñu yërëmante. Ah, Muhammadu Rasulullahi wala sina maaw lu mu njëkkee, loolu mooy premier sifa bu métti bi la njëkkee, mooy asiddaaw alal kufaar, mooy tar ci inkaarkat yi. Ñu dana nekk saaba Cheikh Xayri te taru ci inkaarkat yi, mooy lépp seen kanam, di leen neexal guddeeg bëccëg, di leen faragaan, di bokk ak ñoom ay jotaay. Bu dajee ñoom sax di leen wax ne Cheikh nee na mbir mi bàyyi rek la. Wala déet? Kon kooku asiddaawu melo boobu ñëw ci moom. Ah, bu dajee ñun du ñu xeelu. Kon waa maaw bay na bu ci ñun, ñun ñu ngi koy ormal, waaye moom du ñu ormal. Ah, kon loolu ku mel noonu saxaaba nga, mais majaas. Yaa ngi dégg? Mais saxaaba xaqiqiyan Ashiddaa alal kufaari ruhamaa'u baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaquuna fadlan minallaahi wa ridwaanan siimaahum fi wujuuhihim min asari sujuud zaalika masaluhum fi Tawraat. Lii mooy saxaaba. Sa àndandoo daal mooy koo xam ne booy xeexee mu jàppale la, waaye ànd ak nit, ay nit song la, mu taxaw fee di filmer, ah, naan continuer leen. Ah, àndandoo la ndax yéen a àndoon. Ah, waaye nag majaas la wala déet? Ñun kon li feeñ ci ñun bu ñu fi bees melooy àndandoo la. Cheikh lañu àndal, dañuy ànd ak moom ci jalaal, ànd ak moom ci jamaal. Su neexee dañuy ànd ak moom, su naqadee dañuy ànd ak moom. Ñii ñuy nekk yëpp mën nañ ko lay ci Alxuraan. Moo tax képp ku ñu contre da ngay toog say taalibe di ñu jëw, waaye ñi moo ko filmé jën dugal ko YouTube. Ah, ñun nag néeg yi amuñ ci accès, bàyyi ay ku ñu jëw amuñ ci accès, dégg nga? Waaye nag jëw baaxul. Ba def jëw moom bàkkaar la rek. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan fakarihtumuuhu, fakarihtumuuhu. Dégg nga? Kon képp koo gis mu ñu contre rek, ci suuf la koy wax, mais du ko wax ci kaw. Te bu fekkee li nekk du dëgg, defal vidéo nga leeral ñu dimbali ñu. Ah, kon su ko defee ñun niñ mel noonu la ñëpp war a mel, dégg nga? Ñun mel amul kenn ku ne am naa ci ngant ci sahabay cheikh yi, amul, amul kenn ku ci am ngant. Mu des nag Yàlla manul may la melokaan bi mu feeñ ci keneen, roy ko, dégg nga? Waaye nag su fekkee da nga bëgg dara, da naan kii su ma royee gars yi dañ naan damaa changé léegi, diw lay topp ndoor. Ñu bëri taalibe leen tënk. Ah, mooy bakkan rek. Ah, soo amee bakkan ñu tënk la, soo mënee sa bakkan kenn du tënk. Ñu bëri taalibe tey diw ñoo ko fi jiitu, diw ñoo ko mag, loolu ngay xalaat. Mais yooyu ay wasaayis la ñu lay yàqal, di la tardeel, dem ba ngay jaawale ki nga war a xeex, ba doo xàmmee yow ki nga war a xeex ak ki nga war a xeex, ki nga war a dugalante ak ki nga war a dugalante. Bàyyi dafay bind lettre kenn ci aw say ne ko isa zaharatil bidaa, bu bidaa feeñee ci pénc, wa sakkatil aalim, borom xam-xam noppi, fa alayhi laxnatullahi wal malaayika wa naas ajmain. Borom xam-xam boobu rëbbal Yàlla war na ci moom ak malaaka yi ak nit ñëpp. Mu ne ko fa inna al xidmata fi diini ma al munkirina wal xawaarij allasina baawu diinahum bi dunya aw kama xaal. Mu ne ko liggéeyal diina ànd ak munkiri yi naan da ngay liggéeyal diina, wala xawaari yi nga xam ne dañoo génn diina ji, nga xam ne jaay nañ seen diina jëndee ko àddina. Mu ne xayru maqula, xelul loolu, xelul abadan ba faw. Da ngay liggéeyal Yàlla, waaye inkaar kat yi ñoom ngay àndal ci liggéeyal Yàlla bi. Bàyyi mu ne ko loolu xelul, parce que dafa am ñu doon liggéeyal, wax dañuy liggéeyal Baay, di jaxasoo inkaar kat yi, di leen fréquenté, di demante programme, nekk ay xarit. Bàyyi ne ko loolu xelul, man nga ma dina liggéeyal ba pare sama noonu ngay àndal. Bàyyi ne ko loolu xelul, te ñun ci loolu lañ ne, moo tax ñu tënk ñun texte yi ñu tënk. Moo tax ku ñu jaxasoo day xaar dañuy seet jaxasoo bi lu mu mën a jural, duñ tëb rek def ko ñu nekk ay toppe. Gaa yi daje leen, daje ñu naan daje moom fu mu tënku lu ci bàyyi wax. Ñun lépp dañ koy natt ci xam-xam. Kon fal amru waadih fala iskal. Kon ñu ngi sant Yàlla, mën nañ fi wax fi ba suba, ndax barab bi ci boppam ku fi nekk di yéeg tuuti, soo commencé wax boo góorgóorlu doo arrêté. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal tawfiq. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp. In uriidu illa al islam mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamun ala man ittaba al huda. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.